Mbokki auditeur auditrice Baol Média FM 88.5, ku lu ko xamante ne ni yaa ngi bàyyi xel rajo Baol Média FM 88.5, fu waaye mën a nekk, ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, waaye di ko sàkku ci yéen bu baax a baax. Di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, xalifa général kullu murid, mu yàgg fi lool te ànd ak wér-gu-yaram. Di ñaanal Serigne Amdi Fall Modou Mbend, xalifa général kullu Baye Fall, mu yàgg fi lool te ànd ak wér-gu-yaram. Waaye kullu koo xamante ne ni rek yaa ngi déglu sunu kàddu ak foo mën a nekk, moo xam ci plateforme digitale yi wala ci FM bi 88.5, ñi ngi leen di bégg bu baax a baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex. Émission tey fii la di am ci rajo Baol Média FM 88.5, chaque talaata lay nekk 15h30 jàpp 17h. Ma ciy ànd ak Sista Khoudia borom sexaw ga ak ki nga xamante ne nii mooy Moustapha Faye, dëkk fële ca Touba sanc Daaru Salaam. Di leen bëgg bu baax a baax a baax, di leen kontaane, di jégalu bu baax a baax a baax ci ñaari talaata yi wala benn talaata bi nga xamante ne nii defuñu émission. Ñu ngi koy tuub bu baax a baax, yéen auditeur auditrice Baol Média FM 88.5, di leen ci jégalu bu baax a baax a baax. Dañuy nuyoo ak Tafa Faye, bu ko defee mu daal di joxe thème bi, ñu ànd ceeg auditeurs yi ak auditrices yi ci 88 628 19 05, 88 628 81 08. Moustapha Faye, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Maa ngi lay delloo nuyu, di nuyu auditeurs yi Baol Média, képp koo xam ne mu ngi dégg sunu kàddu rek, di jiital si nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ba lépp loo xamante ne nii naal na ko pour liggéeyal ko maamam, dëkk bi jëriñu si, mu àggale ko te ñu fekk ko si barke Serigne Touba. Di ñaanal xalifa général kullu Baye Fall, moom tamit lépp loo xamante ne nii naal na ko bëgg koo liggéey si dëkk bi, ak képp koo xam ne yaa ngi dégg kàddu gi, Yàlla may la tawféex ak taysiir si barke Serigne Touba. Di jéggalu si mardi bi passé assisté wun, mais da di xew-xew jamono rek moo ko waraloon. Émission tey fii la nag tàmbali na, ñoo waxtaan si thème bu am solo, ndax dañuy gis ne saa boo xamante ne nii tabaski mu ngi jub si rek, jikko yi lu baree bari day soppeeku, moo xam si góor ñi la wala si jigéen ñi. Ku nekk ak ni nga koy dundee, ba ñu bëri daanaka loo xamante ni ñoo ngi ko doon def rek dinañ ko bàyyi pour def leneen. Dina bëri ñoo xamante ni dinañ si perte seen crédibilité, dina bëri ñoo xamante ni tamit dinañ si ñàkk seen dignité, ndax lépp lu lépp si bëggam koom rek, muy si côté góor ñi ak si côté jigéen ñi. Boo xoolee si côté jigéen ñi, dina leen duggloo loo xamante ne nii mënuñ ko wala sañu ko woon avant. Mais bu dee si côté góor ñi tamit, dina tax ñu engagé yenn yoo xamante ne nii bis bu suur ba jàlloon sa ngoon ga dañu siy dëkkee ay réccu, te loolu jàpp naa ne benn suur rek warta mën a tax mu nekk. Mën naa ñàkk daal.
Ndeysaan, loolu am na solo. Kon lu ko xamante ne ni yaa ngi bàyyi xel émission tey fii la di am ci rajo Baol Média FM 88.5, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax, di leen ziare, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, waaye di ko sàkku ci yéen bu baax a baax.
Macha Allah, am na solo. Ku lu koo xamante ne ni yaa ngi bàyyi xel émission tey fii la di am ci rajo Baol Média FM 88.5, auditeur, auditrice, ñi ngi leen di bëgg bu baax a baax, di leen ziare, di wax ne ñun ñëpp ñoo déggandoo thème bi nga xamante ne nii moom la fi Tafa Faye indi ci émission tey bi nga xamante ne nii actualité la, ndax ku nekk xam na ne ñi ngi jëm ci événement bu mag, muy événement bi nga xamante ne nii mooy tabaski. Waaye tamit thème bi doonu ne ci góor ñi rek lay wax wala ci jigéen ñi rek lay wax, déedéet, amul mag amul ndaw. Thème bi dafa généralisé, ku ci nekk rek mën nga cee gis sa bopp bu baax a baax a baax a baax, ndax tabaski saa suñ ci jubee rek dañuy gis gaay yi kolaas ak lës bawal gi, ku ci nekk da ngay dugg ci ya nga xamante ne nii kenn du comprendre sax nan naka lay demee. Dañuy jox Tafa Faye mu yaatal ci bu baax a baax, waaye tamit dinañ ci ànd ak ki nga xamante ne nii mooy Sista Kenza, animatrice bu mag bi ci kër gi ci Baol Média FM 88.5. Kon Moustapha, ñu daal di yaatal ci thème bi ndax waxtu bi mu ngi xëccu di jëm ci jeex.
Waaw, am na solo. Di nuyu ki ñu fi dab léegi muy Sista Kenza, di def liggéey boo xam ne am na solo lool, wax dëgg fa Yàlla. Mais boo xoolee li waral thème tey bi, da di dañuy dugg ci événement boo xamante ne nii nit ñi dañu koy waaj at ba bis ba muy ñëw, te ñi nga xamante ni ñoo ëpp si ñu koy waaj, bu bis ba ñëwee li nga xamante ne ni moom lañ si man sax du bokk ak li nga xamante ne nii waajoon nañ ko. Bala nga gis koo xamante ne nii waajal na événement bi ba suur ba egsi, mu ne man de événement bi tey duma si jekk, te li nga xamante ne nii waaj nga ko ay at, bu demee ba benn bis mu dikk mu egsi sa kaw, yow bis boobu nu mu la man di fekkee rek sante ko Yàlla, ndaxte première gañe bi nga si am mooy yow Yàlla mayoon na la nga nekkoon fi daaw, nga nekkaat fi ren, nga fekk waat kañ nga assisté si ñaari événement yépp. Beneen bi si topp nag yéematul si mooy ku nekk day dugg si la nga xamante ne nii bu tëddee da koy teree nelaw. Des de benn bis boobu nga xamante ne nii moo lay teree nelaw, te buñ si tegee ñaari fan lépp loo xamante ni defoon nga si nga tàmbali di ko regretter, di si dundaat beneen dund boo xamante ne nii dal nit ñi dañuy wëlbatiku teg la fitna. Fitna bi nga xam ne teg nañ la ko nag nekkul loo xamante ni ñoom bëgg nañ ko, mais yaa moo doon loo xamante yow yaa ko xëccal sa bopp pour fitna bi ñëw si yow. Nan nga ko xëccalee sa bopp mooy mbir mu ngi ñëw, yow xam nga ne lii laa man, mais dangaa jéggi tànk bi nga man, jéggi si beneen tànk boo xamante ne nii mënewoo foofu. Te dañ ne ku tëb dal si xal dese nga beneen tëbit. Beneen tëbit boobu nag moom yaa xam da ngay tëb dal si galaas wala nga tëb dugg si kàmb. Mais am na ñoo xamante en général buñ tëbee duñ dugg si li nga xamante ne nii mooy ab galaas, dañuy dugg si kàmb bi. Te buñ duggee si kàmb bi ba pare, ki nga xamante ne nii moo leen war a génn may leen loxo, kooku moo si doon ki nga xamante ne nii moo si lor wala moo si sonn. Te buñ juggee saar événement yi, da ngay xool si côté góor ñi, même jigéen ñi, seen comportement yi day changé. Da ngay xool benn góor boo xamante ni yàgg ne topp jigéen wala muy yàgg ànd ak jigéen, ba événement tabaski bi dikk mu mere ko si loo xamante ne nii yéegul géntul, wala benn jigéen musul amal góor bi day waxtaan ak moom mais musu koo nangoo déglu. Saa yoon waxtaanee ñaari message ñett mu ne ko damaa jàpp wala nangam nangam, ñu dem ba jub si war si événement bi nii mu wëlbati Waaw, topp la yaatalal la ba heure bi nga xamante ne nii daawu la soxla sax dala siy bippee.
Mu yaatalal la. Ci jigéen
Loolu moo nekk te mu tay bi ñu gën see war a développé bu baax a baax.
Ndeysaan, macha Allah, am na solo. Sista Kenza, maa ngi lay nuyu baax a baax, di la siyaare. Yow xam naa ne dégg nga thème bi te di nga ci mën a wax lu bari, ndax li thème bi li muy wax yow da nga koy def.
Dëgg ne wax.
Maa ngi lay nuyu.
Mourou Bale, maa ngi lay fay. Bale bale si loo ne?
Nice, cool.
Yaa ngi jàmm?
Nice.
Du ma ko nuyu, dama kaa mere.
Kan la? Tafa.
Du ma ko nuyu.
Yàqu ji yëpp ngeen bëgg maa mere.
Tafa du ma ko nuyu, dama ko mere.
Ndax lan xanaa?
Waaye sax xam nga ne ni góor ñi ni jigéen ñi di bañee wax ak góor ba événement tabaski ñuy wax ak góor, góor moo ngi koy def. Su événement jotee, avant événement da lay woo, du la may sax jàmm. Su événement jotee, bu desee une semaine mu bloqué la, bu desee lu dul xotti daf lay bloqué. Am na wala?
Mais pourquoi ngeen di xaar si ñoom xotti? Xanaa àndoo leen ànd bu sincère nii rek.
Mais ki nga àndal
Nekkul ne koo àndal toujours rek dalaa war a xotti.
Non, mais ki ngay àndal tey boo demee si ay moromam dafa war a ne kii dafa war a sawar si présenté la. Te bu la defaree rek di nga présentable.
Non, xam nga am na ñoo xamante ne nii góor bu ñuy àndal xaaruñu si pour présentable, mais dafa am jigéen yoo xamante ne nii tey en général bu leen Tafa Faye woowoon duñ ko wuyu, mais te tey jii bu ma leen woowoon mën na am ñu wuyu ma, ndax am na lu ñuy yaakaar si Tafa Faye, donte Tafa amu ko, mais ñoom seen yaakaar da leen di ëpp doole toujours. Xam nga li ma la wax?
Non, xaw ma li nga wax.
Ndeysaan, noonu rek la demee de, comme ni ko Tafa Faye waxee, noonu rek la demee. Sunu mbokki jigéen ñi nga xamante ne nii ñoom lañ ko war a wax jamono ji dañoo toll si Jamono ji nga xamante ne
Ak suñu mbokki góor yi.
Waaw, ak mbokki góor yi.
nii mooy jamono événement, surtout ma événement tabaski. Ku ci nekk xam ne jigéen ñi liñ ciy dépassé Xotti yére, jënd dàll, xam nga, changé téléphone, dem defar bopp bi, xool mees fa mu gën a seere, wala li nga xamante ne nii mooy sëfa la xaw ma fa mu gën a seere. Lépp dañ koy bëgg a teg ci événement tabaski bi, yaakaar ne événement tabaski bi moom du jàll wala du jeex. Te tabaski li muy siiw siiw ak li muy bëri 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 doole matul sax benn suur, ay waxtu la.
Daanaka boo julli jee rek farata bi jeex na.
Waaw. Tabaski ay waxtu dong la.
Ngoon gi nag.
Léegi nag
Ngoon gi moom gone yi ñoo ko moom.
Léegi
Ñoo war a sàjj ba am jom.
Léegi nag waxtu yooyu Waxtu yooyu nga xamante ne nii benn jour la ci ay waxtu.
Jigéen ñoo ko dal.
Nga dem ci benn Moodu Bale, ah, bëgg a am ci moom lépp. Mais est-ce que Moodu Bale moom nga xamante ne nii jóg na pour defal la lépp, est-ce que am na si ne sama saar gi nga xamante ne nii lépp loo xamante ne nii financé nañ la ko ci tabaski gi, rokki bi rokkaan lay doon? Waaw, parce que ñoom defaluñ la ko, defaluñ la ko te Yàlla tax.
Intérêt la.
Xam nga, intérêt rek lay demee. Boo ko toppee ba ci biir, intérêt rek lay demee. Parce que li am na si ña nga xamante ne nii defaluñ ko sax seen soxna, defaluñ ko seen mag bu jigéen, defaluñ ko seen rakk bu jigéen. Kon bu ñu demee ci keneen defal ko ko rek, xamal ne kon mbir mi du baax. Am na la nga xamante ne nii moo lalu ca suuf, xam nga. Mais yéen jigéen ñi tamit da ngeen di yàkkamti événement bu ñëw. Tafa Faye waxoon na ko ci ay biir waxam. Jamono jii nii tabaski daanaka 15 jours moo ci des, wala sax matatu ko. Fi ne nii jigéen boo woo téléphone dina la may itte ju mat sëkk, dina waxtaan ak yow ba 1 heure du matin wala 2 heures. Soo ko envoyé vocal dina la lire, tontu ko, boole ceeg di la laal ay statut. Moom statut boo dugg fi mu ne nii daanaka man gis liiratuma statut sax ba gis jigéen, man ay góor rek laay gis. Te loolu xam naa ne tabaski gi moo tax ngeen koy def.
Ñi nga xam ne ñoo si ëpp moom, wax dëgg fa Yàlla. Ñi li naan fi ndox daan taa, saa boo demee fekk fa ay tepp-tepp. Ñi daan baax di baax ñu ngi baax ba léegi, te tey ak suba incha Allah dañuy gën a baax, ndaxte si seen deret la bokk. Li may faral di waxal toujours rek, li nga jàng ak li nga xam ne moom nga doon ak li nga gëm, ñett yooyu yëpp dafa am différence. Te bépp benn boo xam ne nit bi yor na ko si rek day doon jikko bu baax boo xamante ne nii du ñàkk yeneen jikko yoo xam ne dinañ dugg si biir, ndax nit ki ak say jikko yi la yi nga xamante yow yaa ko moomal sa bopp ak jikko yi nga xam ne moom la la bàll. Yooyu yëpp day feeñ si sa dund. Mais les day benn Tafa Faye bu dikkee yor benn jikko boo xamante ne nii normalul, ñëw fekk benn lës bawal mu yor benn jikko bu normal, may ànd ak moom, moom mu jàpp ne ànd bi may ànd ak moom damay ànd ak moom ngir xaritoo te Yàlla tax. Kon day el di ñëw suñu kër, man may dem suñu kër, ñuy demalante, dinañ dem ba partager yoo xamante ne nii dinaa jël si dundam, moom it mu jël si sama dund. Bu fekkee ne jël na si sama dund loo xamante ne nii baaxul, après man du ma cotiser ndax loolu miin naa ko, mais moom da koy cotiser. Man tamit bu fekkee ne jël naa si dundam loo xamante ne nii moom arrangé na ko te fekk ne arrangé wu ma, moom du ko gaañ ndax miin na ko, mais man dina ma gaañ ndax miinu ma ko. Loolu nag mooy dem ba feeñ si saare événement yu mel nii. Da ngay gis benn nit boo xamante ne nii bu amee benn sagaru yéreem sax, donte amul yére lam daan sol sax, bu ko fekkee jour événement bi day mel ne moom moo dàqale événement ndax moom miin na loolu. Dañu tey nga gis benn kinne boo xamante ne moom événement bu jotee fekk amul juróom benn sor, xelam du mën a dal. Léegi tey kooku bu dikkee bëgg a toog ak Tafa Faye bi nga xam ne yére bi mu doon sol mën na koo sol toujours, ñoom ñaar du ñu mën a bokk lenn loo xamante ni moom la ñuy dund. Dañ ne bu fekkee ne man yaakaar naa si moom dara wala moom mu yaakaar si man dara, sunu ànd il faut que mu am ay fee yoo xamante ni dina si tàmbalee feeñ. Dina am leneen loo xamante ni tamit dina si am, ndax bu fekkee ne moom talu ma woon te am na lu mu yaakaar si man, dina ma tal. Man bu fekkee ne talu ma woon ko te am na lu ma yaakaar si moom, dinaa ko tal. Tal bi nag moom si ñaar yëpp la, ndaxte bu ne événement baa ngi ñëw, ñoom moom mën nañ ñoo tal lool wax dëgg fa Yàlla, mais bu ñu demee ba jour événement ba dañuy mel ni mosuñ ñoo xam, ak lu leen mas di defal nag dañuy mel ni mosuñ ñoo xam. Loolu seen jikko waaw.
Déet moom xam nga, parce que dañuy laaj Tafa Faye, laaj Moodu Bale, ku ci nekk ñu encaissé ci yow ba pare, ku ci nekk dañ lay jox rendez-vous. Te ñaari rendez-vous yëpp mënta am, il faut ñu am kun ci tayle moom.
Ok.
Ay sama biir bi day métteeg yooyu yëpp da ci am.
Rendez-vous yëpp la ñu assumé.
Ah, yëpp ngay def.
Boo joxee kii 21 heures, jox kii 22 heures.
Non, non.
Fekkante.
Ki gën a bëri lu mu joxe daal, kooku kooku la rendez-vous am di faussé.
Non, kooku
Ki nga xam ne moo ëppale lu mu joxe, kooku moom rendez-vous am day faussé, ndaxte dañ naan mo kookoy sama dof bi. Après bu ma ñëwee waxtaan ak moom, moom dina mën a comprendre. Mais ki nga xamante ne nii yorul, mais yor naa, yorul, mais am na lu ko Yàlla may, kooku moom moo rendez-vous am dañ koy respecté. Man loolu moo ma jaaxal, ndax ki nga xamante ne mooy yëkkati si poosam di la defal lu mu mën ak lu mu mënul, ak ki nga xamante ne nii moom wax ju bëri rek la man. Différence dafa am foofu, day am ñii leen fonke, ñee ñu fonke leen noonu. Loolu pourquoi?
Kenn sa.
Lii dafa neex. Moo xam ñun Mais ak xam nga ne bi mu amee si ñun la amee si yéen.
Loolu nangul nañ leen ko, mais seen yéen lañ leen laaj, yéen seen côté. Xam nga man loo ma posé comme question dama lay tontu, te ni nga xamante ne nii moo am noonu laa lay tontoo, donte man maa ngi ko def wala defuma la ko, mais pour ñu leeral ñi nga xamante ni ñooy déglu, il faut que nga jaar si digg bi. Non, dama ne pour man ma def ko wala defuma ko.
Ok.
Waaw, damay leeral. Waaw.
Ndeysaan.
Nay leer.
Am na solo. Jaar leen ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Mère Thiama Mbaw, maa ngi lay nuyu baax a baax, borom doo daan bi, borom marché Maam Rama, maa ngi lay nuyu baax a baax. Nuyul ma sama yaa Ndey Sàll, maa ngi koy bëgg lu bëree bëri, du bëgg ku lu koo xamante ne yaa ngi ci marché Maam Rama rek wala table caabi, di leen siyaare bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex. Jaar leen ci 88 628 19 05, 88 628 81 08. Baye Cheikh Guéri Diall bëgg fàllu, ñu ngi lay nuyu baax a baax, di la siyaare, di la ñaanal jàmm ak tawfeex. Waaye ku lu koo xamante ne ni yaa ngi bàyyi xel émission tey fii la di am ci rajo Baol Média FM 88.5, nekk fii ci Mbàkke tabla caabi, xàll wa dëgmal dëkk bu sell ba di Touba. Dafa fay indi fi thème bu am solo boo xamante ne ni day wax ci sunu mbokk yi yaay faal yi, waaye tamit ak ba ci ñun góor ñi nga xamante ne nii macha Allah, ñun góor ñi tamit am na benn problème, ndax da ngay bëggante ak Kenza, ngeen di déggante si jàmm, di nekk si jàmm, Kenza di la ngeen di nekk si jàmm, di déggante, xam nga ngeen di demalante ak a dikkalante, ñu dem ba événement bi des 15 jours nga tàppaas Kenza, daw ay responsabilités yi nga xamante ne yëpp waroon nga ko àngu ci tabaski gi. Ngir nga mën a daw responsable yooyu mooy nga cokkaas ko, jar na sax nga mu lay woo rek ngay jokkoo rek doo ko jël, parce que jigéen ñi moom liñ gën a bañ ci àdduna mooy ñuy woo seen far muy jokkoo. Léegi nag ci biir jokkoo googu nag, bu ñu demee ba jot la nag, bu fekkee ne wax da ngay wax neexut, fekk ne yow yaa ngi daw ay responsabilité tabaski gi nga xamante ne nii ci lañu jub si, xam ngay tamit loolu noonu day doy waar trop trop tamit. Yéen góor ñi da ngeen di def yooyu.
Loolu mooy li ñu naan bët du yenu.
C'est la vérité.
Ànd nga ak man tey, kon maa ngi ñëwaat ci yow.
Xam nga li olof di wax naan bët du yenu, mais toujours day xam li nga xam ne moom la bopp bi àttan. Te ku yenu loo xamante ne nii àttanoo ko, dina feeñ ci sab doxin, ndax nam waroon a taaroo duñu taaroo. Il faut que moom ay fee. La si tey mënoo diggaale ak benn nit bi loo xamante ne nii wax nga ko, te bi nga koy wax dangaa topp sa plaisir bakkan, yow xooloo ndax lii dinaa ko mën wala duma ko mën. Ak ki nga xamante ne nii tayam rek la mën a régler, xamul lan mooy xew suba, ndax Yàlla rek moo xam. La si tey kooku mën naa digg lenn loo xamante ne nii mënu ko, mu dem ba si digg bi mu xam ne man kat lii ma déggee mënuma ko, wax dëgg fa Yàlla. Ki lay woo mënoo koo jël, wala boo ko jëlee it mënoo koo enseigner ne ko man lii ma la wax nii mën naa ko. Bu fekkee ne li nga digge woon lépp moom mënoo si dara, say responsable dina am yu bëri yoo xamante ne nii moom di nga xoolaat sa comportement bu baax si bépp côté. Ndax tey man mënuma ne dama laa dig 50 000 wala 75 000, te man 30 000 yoo xamante ne nii amal naa ko sama bopp awma ko. Loolu bu ma la ko diggee damay fen, te yow mën na fekk ne yow gëm ko bu baax. Loolu mooy waral yenn góor ñi bu ñëwee ba si yenn sanri tournal yi ñuy dund dund yu mel noonu. Loolu rek laa ko jàppee, mais am na ñoo xamante ni tamit dinañ ko am, mais bu bis baa dañuy xam ne ñoom fi mu toll nii ñoom la ñëpp di daw di wër si. Ñu ne naa jéem a seer seer wala ma jéem a jafe-jafe lu, te bu boobaa après ëllëg di nga ko regretté, ndaxte ki nga xamante ni moom nga doon àndal sa ba muy lëndëm, bu demee ba leer nga ànd ak keneen, kooku bu gisaatee beneen leer mën naa dem sa leer boobu bàyyi la ak yow sa lëndëm, te bu boobaa yaa si jële weetaay.
Am na solo. Xam nga maa ngi koy nuyu bu baax a baax PDG Laykan, maa ngi koy bëgg bu baax a baax, borom Bovel Baas, di la ziar baax, di bëgg ku lu koo xamante ne ni yaa ngi ci marché central bu Mbàkke Bawol, di nuyu waa place bi yëpp, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex. Ak ki nga xamante ne nii mooy Thier, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, sunu secrétaire bu ñaawut boobu, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax, di ko kontaane. Émission tey fii la di am ci rajo Baol Média FM 88.5, chaque mardi lay doon 15h30 jàpp 17h, di ci ànd ak ki nga xamante ne nii mooy Moustapha Faye, Sista Kenza, di nuyu Sista Khoudia Diop bu baax a baax a baax foofa ca Touba Sexaw ga, nuyu waa Touba Sexaw ga yëpp. Xam nga góor ñi tamit dañuy li tax duñ ko man ba tax ñuy dawloo kin gën a yab la ñuy dawloo, parce que góor même man jàpp naa ne sax ñii di am ay ñaari jabar, ñetti jabar, ñeenti jabar sax am na koo ci gën a bëgg. Parce que mbir mi moom mënoo ne rek kii rek laa bëgg continuer, force nga am koo bëgg. Mën ngaa am jabar sax yorob gel sax gën a bëgg gel bi comme que sa jabar ji.
Ay kon.
Mooy li ñu naan saa yoo bëggandoo ñaari nit rek, kenn ki da nga koo choisir.
Mi ngi noonu nag, kenn ki da nga koo choisir, mais bëggoo ko, dafa am koo ci bëgg, am koo ci choisir. 88 la 628 19 05, 88 628 81 08. Damaa yaakaaroon ne da ngay bippe. Salaamaaleykum.
Soriwul bi pede. 88 la 628 19 05, 88 628 81 08. Xam nga tamit boo yoree ñaari femme, ku ci nekk nga bëgg a yor ay responsabilité, est-ce que loolu tamit di nga ko mën ak jamono ji fii mu toll, jamono ji métti jii nii? Xam nga loolu tamit.
Pourtant dañuy yor Responsabilité ñaari jabar di si teg gel, te li ñu war a jox jabar bi sax gel bi lañ koy jox.
Léegi bàyyi jabar yi.
Waaw, ak i doom.
Mais est-ce que loolu tamit góor gu normal dina ko def?
Mais affaire bi sentiment la rek.
Mais yéen jigéen ñi tamit, lan moo tax xam nga li nga xamante ne ni day laal góor chaque jour day laal jigéen? Parce que yéen jigéen ñi sax da ngeen di am jëkkër ba pare am far. Waaw, xam nga loolu sax xool, xam nga loolu du thème bi, dinañ ci ñëw beneen suur lay doon, mais thème bi tey mooy thème mu événement Tabaski gi. Xam nga ak li nga xamante ne nii moom lañ war a doxal. Muy doxal bi ñu ko war a doxal mooy ku ci nekk fi nga nekk ak li nga nekk nga bay ci sa waar bu baax a baax, nga ànd ci ak dignité. Parce que xam nga ne lii nii benn jour la, te ala kulli haali benn jour bi day jeex. Xam nga kon bu Kenza gis mu Modou Bale ci événement bi rek bëgg a jël léppam rek wékk ko Modou Bale. Xam nga Modou Bale tamit bu mu nekk ak Kenza ba nga xamante ne ni événement bi ñëw na, mu war a jox Kenza ay lettres, mais mu daw ay responsabilités am. Xam nga loolu tamit amul pole, amul solo, parce que est-ce que Kenza lim yaakaaroon ci tabaski gi ci Modou Bale la ko yaakaaroon, jël yaakaaram jëpp teg ko ci Modou Bale, Modou Bale war ko. Xam nga loolu tamit rafetul. Waaye tamit man it ma jël sa lépp teg ko ci yow, yow it tamit nga wàcc ma fi dem ci Tafa Fay, boole ceeg sax seet si gam waroon seet sax wala ñaan si ndewenal sax defoo ko. Yow danga ma fi ni ñukk na yekk ba fara, man ma toog di séentu séentu ba bëgg dee du ma gis dara.
Te doo doxi.
Te du ma doxi. Te gars yi moom danoo fonk rendez-vous moom, boo leen ne maa ngi ñëw moom duñ doxi.
Kon ne parfois
Fu mu toll ñoom téléphone bi dañuy xool rek.
Jox rendez-vous ba pare du ñëw. Loolu moom ñun ña ñëpp la. Parce que parfois jigéen jox la rendez-vous, nga wax ko mu naan sama bopp bi, sama biir bi wala sama yaay maay. Góor daf lay jox rendez-vous, nga wax ko mu ne la damaa demoon fangam, sama xarit nangam ak nangam dëj. Yooyu yëpp da si am. Mais tamit tey boo joxee ki ne bu ne ki ne tey Modou Bale dong laa yor, mooy sama lépp, moom laa basé wu. Modou Bale war naa mën a def le tout pour ki ne sol. Parce que bu ki ne solee, bu nee ki ne kat mel ni Modou Bale lañ ko xamal. Tey événement jot, ki ne solul, bu ki ne dina doon fóotu ki ne, mais tamit Modou Bale dina ne lu mu koy jariñ. Kon Modou Bale war naa mën a def le tout ba ki ne sol, sañse ci ay moromam. Mais tamit ki ne war na ne tey Modou Bale dong la, war na maa mën a yem si Modou Bale ba événement ñoom ñaar ku ma mën di am duñ fi daje may rus. Wala tamit lu ma bëgg dina yomb, waaye bëgg naa nangam événement tabaski bi ñëw. Parfois sax da ngay dégg jigéen ne fan yii de moom maa ngi gis ku coofa defi aw, dinaa ko jël tabaski bi ñu wax nga ne tabaski bi. Bu tabaski bi ñëwee mu jox la, Modou Bale jox la, Tafa jox la. Nga boole liñ la jox lu mu lay jariñ benn jour, après day jeex. Yére la da nga koy sol. Parfois dañ ci sol yére boo xam ne sax bu jàllee dootoo ko sol. Dañ ciy jënd loo xam ne bu jàllee dootoo ko jënd. Événement dañuy wax naan benn jour la, mais matu ko sax, ay waxtu, ay minute la. Bu jeexee jeex na. Tey nit daf si yenu loo xam ne nii dana dem ba dañ lay jaral ñu yor si bor boo xam ne bu jàllee daf lay sonal. Nii di dara ñu leen muy tay la leneen ak leneen. Fekk na loolu yëpp benn jour la, bu jeexee jeex na. Maanaam di si bàyyi xel ne jigéen laa. Événement waruma jaral may def yenn yi. Ñii daf leen di jaral sax ñuy tayle seen life. Te loolu mën na mën a war na mën a ñàkk si jigéen. Parce que jigéen am na nu muy jaaree correct, lu mu bëgg daf koy am si góor. Ci boo ko wanee dindi te wan ko fulla, wan ko ne ko yow la, mais du ma mës a ñàkk fayda si sa kanam. Loo bëgg si moom war na mën a yomb. Mais événement tabaski du la bu mu la mës a jaaral sama mbokku jigéen ñi, samay ay jigéen comme man. Mu lay jaral ngay jaay sa dignité. Te événement benn jour la, bu jeexee jeex na.
Jeexee jeex na, te benn jour la. Am na solo, macha Allah. Kon jaar leen ci 88 628 19 05, 88 628 81 08, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Émission tey fii la di am ci rajo Baol Média FM 88.5, nekk fii ci Mbàkke Tabla Caabi xal wa dëgmal dëkk bu sell ba di Touba. Di nuyu auditeur, auditrice, fu waaye mën a nekk di nu bàyyi xel, ñu ngi lay bégg bu baax a baax. Rama Ngom, maa ngi lay nuyu di la ziare. Waaw, Tafa Faye, mu mel ne Sista Kenza wax na lu am solo. Événement ay waxtu la wala ay minute la, te bu jeexee rek jeex na. Est-ce que kon jar na yenn yi ñu nga ko ciy def?
Non, leneen loo xamante ni ñoom dalay traîner moom, wax dëgg fa Yàlla jëru ko. Li ñuy faral di wax toujours rek naan deesu ko mat, dañu koy man. Mbir moo xamante ni yaa ngi siy dugg rek, bul xool ne man mat naa pour ma dugg si quoi. Xoolal ba xamante ne nii mën nga ko, nga door koo def.
Ndax gis nga fi koo xamante ne nii moo ëpp Balla Gaye te mënul bëre, ndax boo ko ba ma xëy mu daanu, bokkuñu ñoom ñaar loo xamante ne nii moom la seen yaram di laaj. Nga gis fi ku njool lool te mënul def basket, ndax bokkuñu loo xamante ni moom lañ jàng.
Mhm.
Nga gis fi ku exemple mën nga koo topp noonu di lim di lim di lim ba suba. Li ñu naan ki nga xamante ne nii moo la sut moo la mën a may ker, waaye ki nga tollal tamit mën nga ànd ak moom.
Mhm.
Ñaar yooyu noonu boo ko bàyyee xel da ngay mën a dund dund boo xamante ne nii dina normal. Mais boo ko xawee dépassé tuuti rek, beneen domaine boo dugg rek dugg nga si domaine jàmbur boo xamante ne nii lépp loo xamante ne nii dal na la fa, yow yaa ko teg sa bopp.
Mhm.
Dem na ba si sunu mbokki seen émission bi dafa généralisé, bàyyiwul kenn. Sunu mbokki pël yi nga xamante ni ñoo nekk si daral gi di jaay xar, mën nga jël benn xar nga jaay ko Modou Bale, jaay ko Tafa, jaay ko si Sekine, jaay ko keneen ak keneen.
Mhm.
Da tey suur ba nga ñëw nga jël benn mandarga bi nga xamante ne nii moom lan mandarga woon xar bi, nga def si ay mandarga yu bari. Kii ñëw nga ne ko yaa ma woon bii, mu naan la xawuma ko woon a xàmmee nii, yëg def na nii si diggante bi. Yow xam nga ne sa aqulaay taala ñii li ñuy werante yow yaa ko def, mais assumer ses responsabilités bopp, nga ñemee ku ñëw nga xamal ko ne ko carrément lii nangam ak nangam la demee.
Mhm. Mhm.
Beneen bi si topp nga ñëw, boo ñëwee si côté tailleur yi noonu, nga ñëw si côté chauffeur si noonu. Mu mel ne événement bi nga xamante ni moo gën a mag si Sénégal la si maalam fête, moo waral muy demee noonu.
Mhm.
Mais képp koo xamante ni daal yaa ngi si dugg, nga dugg si noo xamante ne nii sa teeyaayu bakkan lay doon. Ndax am na sama ay xaritu tailleur yoo xam ne sax daanaka événement bi fi mu toll nii des na ay 15 jours, te boo leen waxee dañ naan fi mu toll nii damaa ragal ak damaa teg diw, affaire yooyu noonu.
Mhm.
Dañ leen lu des 15 jours ngay teg diw, bu ñu demee ba ne suba la, yow nan nga war a def?
Mhm. Mhm. Te nag classe ak ay miiru gay gi ba naan suba la tabaski dañuy encaissé ay ñaw.
Classe Touba yi da ngay bàyyi ba événement bi nga naan leen ana sama ñëw, ñu naan la dëggagul ko wala ñu lay grève.
Waaw, mi ngi noonu nag ay mi ngi noonu ay miiru mii ma lay wax, ay miiru gay mii ma lay wax.
Ah, lan la koy def? Lan la koy def?
Touba classe Touba yi loolu lay def.
Boo bàyyi woon ba suba la tabaski, boo bàyyi woon ba suba la tabaski, boo fa demee mu jël la mesure, encaissé sa avance, nga génn mu aj ko ca kaw.
Waaw, aj ko sa kaw.
Ay waay,
Ah, mais loolu tamit nan ko bàyyi ñoom téyeer yi tamit, loolu amul solo.
mbaa ci lañ bokk.
Te fekk na ki waaw waaw, ki indi ñaw bi mooy lool.
Événement bi ngay ñëpp la, ñëpp domaine boo dugg rek, ba si rajo yi sax.
Mhm.
Yaatu na.
Yaatu na classe ak lës gi ñoom it ci yooyu la ne di.
Waaw, parfois nga ñëw ne ko nangam damaa bëgg publicité, mu naan la ay nangam di jafeel.
Mhm.
Nii lege mi léeg-léeg nga ñëw Tafa jox ko sa jasneer, danga ko koy jox 2 mois avant tabaski. Mais bu tey boo joxee joxoo ko xaalis bu jama indi woon tey 50 000 indi prix xam mu ñawal ko, bu
Mhm.
Mais loolu moom bu doon man lay noonu laa def.
keneen ñëwee mu ñawal ko.
Problème xam nga lan la? Yow da ngay gis événement bu des 2 weer wala nangam nangam, doo dem doo dem doo dem doo dem doo dem, te dend ak tailleur bi nii, doo dem doo dem ban ne suba la nga bëgg a dem.
Mais day indi avant boobu, day indi ba am un deux mois.
Mais indi nga, mais xam nga puusab kese mënta ñaaw, il faut que mu am wëñ joxoo ko loo xamante ne nii.
Waa jigéen ñi de dañuy joxe ñaw te duñ joxe avance.
Waaw, bàyyi fa noonu lesité nag tailleur bi bu ko defee day jël la nga xamante ne
Waaw,
Mais nga ñëw ba pare
nii
ñoom ñii ñëpp xam nga lan mooy waral loolu?
nga teg.
Ñoom ñii ñëpp seen ñaw yi dañ koo yaakaar ci nit. Xam nga ñaw bi nga xamante ne danga ko yaakaar ci nit, ñu xotti tiis yi jox la, fay ñaw bi nga yaakaar ko ci nit, loolu rek nga mën a def.
loolu leer.
Dem jël mesure wàcc fa sa tiis yi. Léegi kan ko yaakaar nag bu la joxul moom doo sol.
Dangay way di
Waaw, da ngay waxee di wala nga dem ci ay muudu bale ñu régleel la ko rek, te réglé ba dafay am nu mu fay demee. Te loolu noonu yaakaar naa ne amul solo, surtout événement tabaski.
jox ma ma jox.
Yaakaar naa ne gis nga sa lii nga sol nii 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 may jàkkaarloog moom nii, lii rek dafa mën a tabaski.
Mais du ko def,
Mais fi ne nii yow, fi ne nii yow suur tabaski ku la gisoon toute la journée ba ci guddi gi la ngay sol kaw ba suuf, buñ ko génne woon ci xaalis dina mat 50 000.
ana ko du ko def.
Ma daal di yóbbaale mbokk mi doon ñëw ci 50 000 yi. Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, Modou.
Maa lay siyaare sama yaa meer Caama.
Man la moom moo Thiam.
Mu wàññi rajo bi.
Yaa si jàmm?
Maa ngi ci jàmm, maa ngi ci jàmm.
Yaa Caama, wàññil ma rajo bi tuuti ñu déggante.
Xam nga man dama leen di déglu rek, xaaral ma wàññi rajo boobu.
Waaw, wàññil ma ko tuuti rek.
Waaw, yaa ngi ci jàmm. Waaw, wàññi naa ko.
Meer Caama Mbaw borom tablu caabi.
Waaw, yaa ngi ci jàmm.
Sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah, di wax ñu ngi kontaan ci émission bi ma Ta Ndeye Sall.
Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi leen di teewlu ak borom kii bi ma jàkkaarloo.
Aha.
Ci tuddati sax.
Borom.
Jabaru Abul. Jabaru Abul.
Waaw. Ah.
Waaw, bi ma waaw ki ma seqal doo daan bi.
Ah, ki nga ko bokkal, waaw.
Moom it mi ngi leen di déglu neen.
Ah, ndeysaan.
Di kontaan ci li ngeen di wax ak xale yi rek.
Mm.
Ndax xale yi moom daanaka lu ngeen ci wax du doy.
Mhm.
Wax xale jigéen tamit ñu gëm seen bopp rek.
Aha.
Ndax événement moom du dara, événement bu mu mënti doon dafa gaaw a jeex.
Aha.
Bu ñëwee rek na nga gëm sa bopp, te léegi liggéey sax dafa xew.
Dëgg la.
Xale yi nañ tàmmal seen bopp liggéey, amal seen bopp xaalis.
Mhm.
Bis bu Yàlla defee ñu am borom kër, seen borom kër ñu naw fonk leen.
Mhm.
Ndax am soxla lamb sa poos faj ci saa si dafa nekk loo xam ne dafa seddu xol.
Ndeysaan, dëgg la.
Di digal suñu mbokk doom yeeg suñu mbokk xale yi ñu tàmmal loolu seen bopp. Ko defee ay événement bu dul événement dara bu ñëwee du leen jaaxal, dara du fëkk seen bopp, boobaa yaakaar nañ seen bopp. Macha Allah, ñu ngi teewul émission bi. Ñun yaay loolu la ñuy conseillé xale yi. Xale yi nekk ci buntu àdduna nañ gëm seen bopp liggéey. Borom kër bu ñëwee bu la fekkee ngay liggéey, macha Allah, day gën a neex rek.
Ndeysaan, ndeysaan.
Jërëjëf, ñu ngi kontaan ci yéen bu baax di teewul émission bi fu ñu toll.
Kontaan naa. Kontaan naa. Ana sama yaa Ndey Sall.
Di kontaan ci yow Modou, di la wax Yàlla na baat bi wér.
Amin, amin.
Di la wax liggéey bi Yàlla na nga ci am lu gën a kawe sa jot, macha Allah, ku yaru nga, ku baax nga, ku dal nga.
Amin, jërëjëf, amin. Ndeysaan, jërëjëfati. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko siyaare, di ko ñaanal jàmm ak tawféex, muy mama mère Thiama Mbaw, nekk fii ci Mbàkke Tabla Caabi, en face rajo Baol Média FM, ci doodaan bi rek, ci nu mu tuddati bi, ci conteneur bi, borom conteneur yi di jaay marchandise mu am solo, macha Allah. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu sama yaay jam landal, yaa Ndey Sall, moom it tamit di ko bëggee bu baax a baax, moom it tamit parfum bu neex rek moom da koy jaay. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm ak tawféex. War xafaal nga jéggal ma ci publicité bi, ñii sama yaay yu baax lan te dañuy teewlu émission bi di woote chaque jour, macha Allah. Maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, ñu nekk fii ci Mbàkke Tabla Caabi. Kon jaar leen ci 88 628 19 05, 88 628 81 08, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Baye Modou Diop Thiat danga may.
Dalaa bëgg a dóor de.
Am na solo, damaa bëgg a dóor.
Na maire yi jaar après rek service commercial.
Waaw, xam naa ne Yàlla Ndey Sall moom foo jaar gisee Foo jaar gisee war xam mook mère Thiama Mbow.
ñoom dinañ ñëw. Ñooñu dinañ ñëw. Waaw.
Ndeysaan, ñu bëgg rajo bi lan di leen di ko teewlu chaque jour, moo tax maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Yaa Ndey Sall wax na lu am solo, yaa kii mère Thiama Mbow. Nee na jigéen ñi il faut que ñu tàmm liggéeyal seen bopp.
Waaw Modou Baye, liggéey dafa neex. Dara gënul neex liggéey nga jour bi ñu lay fay fin du mois, ñu yëkkati xaalis teg sa loxo. Mu leer na ne lii nii ku la fekkoon ñu la koy jox. Dangay am fierté ak fu ñu la ko mën di joxee nga nangu ko. Parce que lii yow yaa ko ñàkk.
Dëgg la.
Sa ñàkk la, lew na la doom. Dara gënul neex tamit événement jot nga say moroom di xotti, ñii di am, ñii di toog. Suñ ne laa Kinja looy xaar, nga ne dañ maa fayagut. Dangay fier. Man su ma demoon ba fu àdduna fépp si àdduna, man damay taxaw ne sama salaire jotaguma, parce que même ak lu mu mën di doon. Su fekkoon damay xëy sax di raxas duus ñu may fay ba weer dee ñu fay ma, sa xaalis la te yow yaa ko liggéey, sa ñàkk la. Tey lu la neex nga si def, te loo si def daf lay lew doomu. Doo tëdd benn yoon di xalaat. Te loo si def sa ñàkk la daal. Mais moo gën tey may basé wu si Tafa, parce que Tafa melul neen, mën na maa basé wu si moom.
Mais xam nga lan, yéen tamit lan moo tax ngeen di liggéey ñu leen di fay weer ay 50 000? Parce que jigéen moom lu mu bëri bëri ay problème, weer 50 000 yooyu ak weer 40 000 ba 30 000 mën na leen a defar. Mais lan moo tax ngeen ne fi ñukk loolu boole kook di mbaraan ak a farantu di yaakaar ci seeni fari dara?
Mais am na ñoo xam ne dañuy toog fi ñu toog ne sama liggéeyu yaay la, faaw ma lekk sama liggéeyu yaay.
Ah, ñaq bootaay.
Waaw kay, dama koy dégg.
Na doon ñaq bootaay.
Ñàkk bootaay, xam nga fan la lay fekk? Ñàkk bootaay, xam nga fan la lay fekk? Dañuy jaawale ñaar. Ñàkk bootaay sa biir néegu sëy la lay fekk. Sa biir néegu sëy loo fa am sa ñàkk bootaay, dañ naan la sa yaay ko liggéey. Mais ngay farantu nii loo ci am tey, bu la ci dara fekkee lan lañ lay wax? Sa yaay ko liggéey, doo ko dégg, dañ lay xas. Te yow bi nga ciy nekk di indi xaalis, dañ naan la sa yaay ko liggéey. Bis bu la ci leneen fekkee ñu ne sa yaay, ñu xas la, doo dégg loolu sax, dangaa bon ngay dégg.
Dëgg la.
Te bi ngay indi xaalis dañ la daan encouragé. Sama mbokku jigéen daal leen laa leen conseillé, liggéey dafa neex.
Lu leer.
Nga liggéey ba weer dee ñuy xaalis fay la, dafa neex daal. Te événement doonul loo xam ne jarul taxul warul tax kenn di jaay gorom. Muy mag, muy gone, muy góor, muy jigéen, parce que góor yi sax parfois day am. Daf leen di jaral ñuy dem fu ne wala ñuy dugg fu ne. Li nga liggéey, liggéey bari na ci jamono bi, parfois da ngay liggéey 10 000 bi ñu lay fay sax bu ko xeeb. Parce que am na fu mën a fat. Moo gën ñuy doxale yenn yi. Ak lu mu mënti doon.
Ndeysaan.
Loolu moo gën a rafet, moo tax di nga si ànd ak xel bu dal te danga koy lekk ak mbégte.
Di nga ci ànd ak xel mu dal. Waaw, li nga liggéey de moom weer dee ñu fay la ko moom nga koy lekk moom daa mel ni di nga ci ànd ak xel mu dal. Waaye
Waaye tey ma ànd ma Tafa, ma ànd ak Tafa seen kër. Ma jóge fa mu jox ma 100 000, 200 000. Tey maa ngi xalaat sama papa bu gisee 200 000 wala sama yaay lan laa koy wax. Bu ne maa foo jëlee xaalis bi, lu ma koy wax? Xam nga loolu coono la.
Mais yéen léegi ku leen may xaalis kenn du ko gis de.
Mais dafa jóg, dafa doonul som.
Le problème boo leen rombee marché rek daanaka bala ngeen a egg si première doo daanu mu jeex.
Mais booba doonul som. Am na ñoo xam ne Bu téyee 10 000 rek daf leen di jaaxal. Parce que xamul xaalis bu bari boobu.
Mais nag jigéen bu xam xaalis bu bari, boo ko mayoon si ngoon bi 500 000, du ko jaaxal.
Day yegg marché jënd ko yére dénkaane.
Moo tax kenn mën naa bañ a xam ne am na ko ku dul meilleur ami. Waaw, mooy li ñuy wax toujours rek, métier du ñaaw bi nga xamante ne ni moom nga am rek moom ngay fonk. Kon yéen jigéen ñi, boo leen si am rek ngeen tiitaroo ko. Dëgg neexul.
Te jigéen bi, milieu bi nga koy fekk muy liggéey nga koy gën a nawee que milieu bi nga ko fekk muy ànd ak faram Wala mu ànd ak faram.
ka fi nga fekk mu toog nii rek wala mu ànd ak keneen.
Wala mu ànd ak góor. Milieu bi nga ko fekk muy liggéey nga koy gën a nawee que milieu boobu. Kon luñ mën di am ñuy liggéey te xam ñun ñooy kan. Xam ne jigéen dafa sensible. Moo ëpp solo lépp.
Te yéen jigéen ñi, li ma ci gën a jaaxal sax mooy fi mu ne nii sax léegi ngeen tàmbalee ci seen statut WhatsApp yi, kan moo war a defar tabaski gi yooyu, léegi ngeen tàmbali di ko bind.
Ak ku may
Tabaski jot na.
Waaw, tabaski jot na.
Ku may wéef bi de génne nañ ko.
Waaw, ak ku may nangam.
Naan fan yi disponible na. Danga koy dégg.
Am na solo, macha Allah. Jaar leen ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 19 05, 88 628 81 08. Émission tey fii la di am ci rajo Baol Média FM 88.5, nekk fii ci Mbàkke Tabla Caabi xàll wa dëgmal dëkk bu sell ba di Touba. Ñu ngi koy seq ak ki nga xamante ne nii mooy Moustapha Faye ak Sista Kenza, moom la ñu àndal ci émission tey bi 16h ba 17h. Ñu ci war a waxtaanee li nga xamante ne nii mooy tolluwaayu jamono ji ak li nga xamante ne nii moom la ñuy waajal, muy événement tabaski gi nga xamante ne nii, macha Allah, sunu mbokki jigéen ñi ku ci nekk yaa nga cay def lu la neex, te la nga cay def lu la neex amoo ci, amut diine, amul lislaam, ba pare tamit amut ak mujj, te lu nekk ci lu bon mën na la cee fekk, te yaakaar naa ne benn suur rekk la te day jàll. Kon yaakaar naa ne tamit jigéen ñi war noo bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax a baax ci loolu. Waaye tamit góor ñi nga xamante ne ni tamit dañ ci profito, mooy ñi ni wooye ay góor ñu bon, ndaxte nag li ngay profito mooy ne événement bi ñëw na te am na jigéen ña nga xamante ne ni diis nan la seen soxla, nga ne comme que événement bi ñëw na te kii kat ci lii ci man la yaakaare lii, naa ci profito ngir mën a jaar ci kawam jàll def loo xamante ne ni neexul Yàlla, te lu ci nekk tamit mën na la cee fekk ci benn suur rek. Yaakaar naa ni tamit loolu metti na te amut li nga xamante ne nii mooy solo, Moustapha Faye.
Non, xam nga loolu ñaaw na moom, wax dëgg fa Yàlla, kenn mënu koo rafetlu. Mais li si ëpp ñoom jigéen ñi ñoo koy teg seen bopp quoi. Ndaxte bul xaar ba benn événement dikk rek nga bëgg jël say problème ak moom ay problème yi boppam nga boole ko nga sëf ko ko. Loolu ku ko man rek moo la ko mën a nangu, mais boo ko sëfee ku ko mënul, mu xam ne kii nii de lii mu ma sës nii man doo nga la si yaakaar, même bu fekkee ne amu ko sax, man bu dee góor bu bon la, même bu fekkee ne amu ko sax, mën na la gëmloo ne am naa loolu. Ndax tey rek Moodu mu ndaw mi nekk kër ga rek nga xam ne moo fa gën a doon gone, mu ngi naan man sama gel bi nee na ma jëndal ko seenu xaalis bu 50 000, nee na 100 000 laa fi bëgg, jëndal ko seen bi 50 000, yi li des ma bokk ak suñu waa kër. Léegi tey kooku xam nga kooku def na ko problème. Mooy li ñuy wax toujours, bul jël say mbir yëpp ni nga wékku ko nit. Xam nga ban jigéen moo neex a comprendre? Jigéen bi nga xamante ne nii xam nga situation, xam situation bi seen waa kër di dund. Kooku lu mu la wax rek, même yow boo xaarut ba mu lay wax sax, yow war ngaa xam ne kii jekk na pour ma dimbali ko wala jekk na pour ma bañ koo dimbali. Même boo leen sequl dara sax, mu ñëw ba seen biir kër xamal ne la ah diw nangam ak nangam, man ka nangam ak nangam moo am te bëgg naa nangam ak nangam. Kii nii war ngaa xam ne lii mu la wax nii dafa yenu maanaa te si yow dong la ko yaakaar nga dimbale ko. Mais nga xool jigéen boo xamante ne yow leer na ne kii bu caaxaan jeexee dëgg des si rek, tolloo ko sa catu fee des de mu dikk benn bis di la gëmloo lenn loo xamante ne nii si yow dong laa ko mën a yaakaaree. Pare mel noo xamante ni mel nu ko neex. Te yow mën ngaa jël say responsabilité bopp ne ko loolu mën naa la koo defal, fekk ne yow yaa ngi ko di 100 francs te yow juróomi dërëm yow moomoon sa bopp yoroo ko, wala juróom ya ngay yor boo si fajee say soxla dara doo ko dese. Te kooku yow bu la diggee ne nangam, yow ko jigéen gi sax waroo kaa gëm ba ngeen di àgg fu sore sori. Man ngeen a dem ba si benn instant nag moom mu profité def loo xamante ne nii mënu ko fajal la sa soxla.
Pare moom mu dugg si tooxi doona, ndax mën naa fekk alalu jàmbur mu jël ko. Mën naa jël ay bien, ay matériel am, mu dem jaay ko. Pare événement bi jàll, sa suba sa mu soxlawaat matériel yooyu ndax dafa war a liggéey. Te ki nga xamante ni benn jour moo ko jaaxal ba mu jaay matériel bi mu gën a bëgg, jour boobu bu jàllee dina soxlawaat matériel boobu te du si mën a jotaat. Te mën naa am kam koy jaay du ko doyee dara, wala mu vanter ko ko, wala mu defe ko neneen noo xamante ne nii pression buñ la teg sës la si miir bi. Te li naan koo buux ba mu sës si miir bi, il faut que mu réagir wala mu dal si sa kaw. Noonu la fay demee. Nit da nga koy jël nga buux ko ba dootul dese dara, il faut que mu réagir. Na muy réagir nag moom day pare arrangé ko, du la arrangé, wala mu arrangé la yow, moom mu bañ koo arrangé. Mais yéen ñaar il faut que kenn gaañu si. Si diggante boobu nag, pour kenn bañ see gaañu, yéen ñaar yéen a mën a comprendre te ngeen toog.
Mais Tafa, parfois góor day wan jigéen noo xam ne faaw mu yaakaar tey góor dafay ñëw du am dara.
Waaw, mais da lay wan ne damaa am lu baree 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 bare.
Tey loolu noonu ci ngay gis ba tey su ma soxlaa ma ne xaama laaj tam ma ñaan Tafa, Tafa kat buy ñëw si man day sañse, day indi iPhone, daf may wan ne dafa yor xaalis. Événement dama naan Tafa 100 000 laa bëgg. Parce que yow yaa ma woon loolu, soo ñëwoon wan ma naturel réalité bi, dama ci ànd ak yow ci loolu. Su mën a nekk, su mënul nekk, ñu kenn ku ne xool noo def. Mais parfois góor day ñëw di góor jigéen ci dama yor te yorul sax fukki dërëm.
Ay nelawam doyul comme Tafa. Mais lis de xam nga am na góor ñoo xamante ne nii ñu bëri dañuy liggéey si seeni ay téléphone, wala ñu bëri ñi nga xamante ne noonu lan mel, modèle la si ñoom. Nii li nga expliqué nii dafa am lu leer naññ la, mais comme ni mu amee si góor ñi noonu la amee si jigéen ñi. Léeg-léeg nga gis benn jigéen boo xamante ne nii boo doonee comme saaru Papa Ndiaye mu ndaw, xaw a ragal tuuti, bu la rombee doo ko ñemee woo, ndax da nga naan kii ni mu amee personnalité ay nangam nangam.
Kii ni mel.
Waaw, mooy comme li is 814 di wax rek naan jànq bi si koñ bi nee na du séeg bàddoo la, te boo demee kër yaayam guddi sombi la ñuy reeree. Comme te noonu la amee si Tafa Faye tamit, nga naan kii nii de Tafa mii de bu ma ko voyé di loo wala nangam a nangam, wala bu ma ko rejeté, est-ce que ñeme naa loolu? Fekk ne ñoom ñaar kiif kiif ñoo yem, tanewu la tanewoo ko. Mais say ñoom nit man jàpp naa ne booy nekk ak moom, donte weer ngeen nekk wala 15 jours wala une semaine rek, war ngaa xam si moom lenn loo xamante ne nii lépp loo bëgg rek am na noo mën a waxtaanee ak moom, wala war ngaa xam kii nii situation fan la nekk wala nangam ak nangam. Mais lépp looy dugg, duggee si sa xiir wala sa teya wala nga duggee si sa cofel wala sa amour, maanaam bu la dara jiitalee ba nga dugg si rek, leneen lu ko gën a ñaaw moo lay jiital ba nga génn si, te booy génn boo amul sens da ngaa nar a daw wala nga wàcc fa sa ay dàll. Kon daal lépp loo xamante ni yow yaa ngi koy dugg rek, muy si ko góor ki muy si ko jigéen ki, na nga si ànd ak sa teeyaayu bakkan te nga xool bu baax a baax fi nga teg sa tànk.
Am na solo, macha Allah. 88 la 628 19 05, 88 628 81 08, 16h35 minutes lan nu des ci ca waxtu bëriwul, waaye dañ ci yaatal ànd ceeg auditeurs yi ak auditrices yi ci émission Tey fii la di am ci rajo Baol Média FM 88.5, nekk fii ci Mbàkke tabla caabi xàll wa dëgmal dëkk bu sell ba di Touba Mbàkke. Waaye tamit ñi nga xamante ne nii tamit ñooy sunu mbokki soxna yi, ndax ku ne xam na ne réew mi fi mu toll metti na, te tabaski tamit diis na, parce que boo waree xottil xale yi, Yàlla dogal nga yor ñaari soxna wala ñetti soxna te mbir mi demewul noonu, nga war a xottil ku nekk, war a xottil xare yi ak xar ak jamono jii nii fam seere, nga xamante ne nii lum ndaw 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 léegi 50 000 yi lay teg ak dépasse baag la ca aju lépp war a ñëw. Mais est-ce que suñ mbokki soxna yi tamit jotu di tamit bu tabaski jotatee ñu off xotti moom it tamit? Mais li ngeen di sol ci korite gi, xanaa da ngeen ko dul mën a sol ci tabaski gi, wala yéen loolu moom du ngeen ko man? Parce que damay gis ne jigéen ñi chaque jour ñi ngi xotti, chaque weer, chaque événement ñi ngi xotti, te buñ ko solee man li ñuy xotti sax pour événement bi ñu koy xottil sax mën nañ ko cee bañ a sol, dañ koy xotti ñaw ko ba pare dem denc ko.
Mais parfois sax dañuy xotti, mën na maa ne muur bale dafa am ngénte, ma xotti li may sol si ngénte muur bale bu su jàllee mën naa ko jëngee 50 000. Su jàllee mën naa war ne dootoo ko sol, wala boo ko solee benn yoon lay doon, ñaar du ñett. Te événement day ñëw, da nga ne da ngay xotti. Parfois sax nit daf koy def par ñii dañ koy def ne
Boole ceegi tamit yéen tiisi bu ngeen gis ñu publicité ko ci rajo bi wala télé bi, ngeen bëgg koo am.
Ah, wàcc bees.
Te ña ko publicité ak di ko jaay, est-ce que ñooñu noonu di ngeen bokk ak ñoom ay capacité? Est-ce que yéen a bokk ci même domaine bi? Parce que ñii ay boromi alal lan, ñii amuñu dara. Léegi ñi nga xamante ne ni ay boromi alal lan, publicité ci télé bi tiisi yu bees. Yow mi nga xamante ne ni yoroo, ki nga nekkali tamit yorul, nga bëgg loolu noonu, est-ce que du la jaral def lu ñaaw?
Parfois sax nit day publicité loo xam ne du ko yor, mën na maa du am moom mi koy publicité. Du ko sax sol.
Du ko am, dëgg la.
Parce que tey mën na maa yor iPhone. Dañ ma koy jaay loo moom ma ko. Est-ce que kon dina am iPhone? Du ma ko am. Moom moo demee noonu. Yére tamit parfois nga gis nit tey mën naa publicité Wala ma publicité jasneer wala ma publicité lu ma neex.
Sa xarit day am yére rek envoyé la ko nga publier ko yëpp, après yow boo ko jaayee nga am si dara, mu am si dara, wala nga wutal ko client ngir li ngeen nekk ay xarit yéen ñaar.
Mais parfois jigéen suñ mag ñi parfois def leen dara da leen dugal si loolu. Parfois góor day yor ñaari jabar. Kii daf fi nekk bees, mën naa yor yére yoo xam ne bi muy ñëw la ko indaale. Danaan duma ko sol parce que bu ma ñëwee li moo war a defal nangam. Ba jaral ko su defalee aaw ba moom ñaareel bi nga xam ne amagu fa un mois day bëgg mu defal ko. Ndax bu kuy solee solu danaan moom la gën a bëgg ka man. Même aaw bu ñaareel solee solu mu ne man la gën a bëgg si man. Mais góor jigéen bi doylu dëgg war na mën ni sama borom kër tabaski waruma mën a xotti. Wala man mi jigéen su ma liggéeyee moom bu weer deewee wala su ma amee natt, parce que natt moom dañ koy am lu bari. Su ma amee natt tey su këppee ma xotti sama bopp, bàyyi sama borom kër mu xotti sama ay doom ak xar yi. Xar rek dafa seer. Te am na ñoo xam ne seen kër danañ fa jënd ñaar ba ñett. Loolu rek dafa metti. Nga bëgg a jël yëkkatiwaat tissu. Bu dee xale tabaski xale moo ko moom. Xale mënul ñàkk bañ a sol parce que bu solul mën na jooy, mën na gis ay morom aussi sol. Mais mag bi nekk ci kër gi moom war na mën a comprendre ba bàyyi tabaski bi mu jàll.
Te xale yi dañuy jooy xar.
Waaw. Sama kër Sama kër papa diw am na xar.
mu jënd rek dañ koy jooy.
Buñ gisee fee am xar te kër gi amul xar ñu commencé di jooy.
Ana xar mi kay.
Wala sa guddi da nga leen fay woowu ji ñu ñëw. Loolu rek tax na parent chaque jour muy daw. Même bu dul jabar yi bàyyi ci kër ga mu koy indi ndax xale yi. Loolu rek dafa rafet, sama papa am na xar rek dafa neex.
Dëgg la. Ak xar mi nu mu mën a toll baax na, na dem xar rek. Am na solo macha allah. 88 628 19 05, 88 628 81 08, 88 628 19 05. Ñu ngi nuyu ku lu ko xamante ne nii auditeur nga wala auditrice tey bàyyi xel rajo bii di Baol Média FM. Sama yaa Fatou Seck maa ngi koy nuyu, nekk fii ci Mbàkke Tabla Caabi, di ko bégg bu baax a baax. Yaa mère Saw maa ngi koy bégg bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm ak tawféex ak lu ko xamante ne nii yaa nga ca kër ga. Mama Ndumbe Thiam marché Maam Rama moom it ñu ngi koy bégg bu baax a baax a baax. Di nuyu Pa Jaxate ca marché central bu Mbàkke Bawol, di leen kontaane bu baax a baax. Di nuyu Baye Ngom, di nuyu waa marché Maam Binta, waa marché Maam Jaara bu Touba sanc Daaru Salaam, marché Mbusoo bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bégg bu baax a baax fu waay mën a nekk. 88 la 628 19 05, 88 628 81 08, Baol Média FM 88.5. Xam naa ne 10 minutes moo des ci émission bi pour ñu mën a yëkkati jotaay bi, waaye bu nee 10 rek incha allahu rabbi kal leen ko foofu, bu leen doxal seen ab déglu, ndax Fatma Ndiaye ñëw ci li nga xamante ne nii mooy ngoyaan yi am solo yi, te da ngeen a bëgg ngoyaan, te ngoyaan moom daa neex loolu am solo. Waaye tamit li nga xamante ne nii mooy tabaski, ndax am na loo xamante ne nii mën na cee ñàkk, ndax nekk ak sa soxna, est-ce que korite ga mënal defaloon nga ko dara, est-ce que Kazu Rajab ga passé defaloon nga ko dara? Kon est-ce que tabaski bu ñëwee tamit waroo mën a volontaire ak foo ko mën a lijjanti jee nga lijjantil ko ko, parce que tamit métti na nga dëkk ci kërug famille, ñii ñëpp xotti chaque événement, ñii xotti, kii xotti wut. Est-ce que loolu tamit du gàllankoor lu bëri ba pare di indi ak yabeel? Yaakaar naa ne tamit coono yu bëri loolu noonu daf leen ciy dugal.
Non, xam nga tabaski lépp loo xamante ne nii war na pour mu am si rek, bu amul mën naa ñàkk. Ndaxte yow tey xar lan la sant, xar bu góor pour nga rey ko, boo amul xar bu góor mën nga jënd bëy nga rey ko, n'est-ce pas? Boo amul bëy mën nga jënd lële ab ginaar, mën nga jënd lépp loo xamante ne nii moo tolloo ak sa doole rek. Mën nga ko am nga def ko. Même noonu la xotti waree nit ki nga xam ne amuloo ko xottilee doo forcer. Nga bu dee benn jabar nga am nii sax mën na la comprendre, wala moom bu yoree mën na defal xale yëpp, yow nga res sa kër. Mais bu fekkee ne yow da nga am ñaari jabar wala ñett, mënoo ne kii laa xottil ma bàyyi kii, boo xasee ba defal kenn rek di nga obligé wu nga defal ñëpp. Loolu moo waral si benn côté bi muy xaw a metti si yenn borom kër yi. C'est-à-dire nag foo fekk borom kër yoo xam ne metti na si ñoom it, si beneen côté bi da nga si gis ñoo xamante ne nii moom comme bonjour dañuy jàll nii ñu koy nettali, ndax Yàlla moo bindee noonu araxmaan ak araxim yi. Ñii dañuy jekk di dund si seen àdduna dund gu bakkane lool, ñii nag moom mën na noo bañ a jekk di dund seen àdduna dund bu metti lool, mais am na loo xam ne Yàlla réservé na leen ko, boo demee ëllëg yemal xiyaam mën nañ ko faa fekk. Mais li nga xamante ne nii moo nekk si àdduna bi fi mu toll nii, nit ku nekk force mu jël ay responsable am si li nga xamante ne nii moo war a am.
Ndax boo gisee événement tabaski bi li muy gàtt gàtt, boo si duggee lenn loo xamante ne nii mënoo ko, yow suur tabaski si guddi bi si ngay tàmbalee di xalaat naan suba maa ngi war a am boru sàngam ak boru sàngam. Fekk na ni yow suuru tabaski fa si fajar bi, avant nit ñi julli ji wala jigéen ñi waajal ak bale affaire yooyu noonu, yow moom lépp looy dugg si suur bi rek doo xalaat, yow yaa ngi naan naa fexe ba dugg si mu àntoo ak jàmm. Mais bu ñu demee ba suuru tabaski si ngoon bi, lépp loo mënoon di dugg rek yaa ngi xalaat naan man suba wala ginnaaw suba digaale woon naa ak kii bor bi nangam nangam laa ko war a joxe ak affaire yooyu. Mu doon loo xamante ne nii dalay teg pression boo xamante ne nii mën nga tëdd doo nelaw. Man sa xarit sax mën ngay toog di waxtaan ak moom te li muy wax doo ko xam, ndaxte yow kii ngay waxtaana yéen a ngi waxtaan normal, mais moom xelam tukki na. Ndax saa bu la waxee, saa boo ko waxee kàddu, léeg-léeg ngeen waxtaan ba pare mu war laa tontu sax naan lan nga wax léegi wala ay on café yooyu, fekk ne moom xelam tukki na bu yàgg. Nekku fi. Loolu lépp nag
Mais parfois boo doyloo, xam sa poos fi mu toll, nga doxee noonu doo sonn.
Xam nga mën ngaa doylu xam sa poos fi mu toll, mais tey man bu ma doyloo ma nekk ak yow, mën naa laa ñeewantul te doo xam ne yuruma. Mën naa dem dugg loo xamante ni dama koy def pour yow nga bég, te yow bu ma koy dugg xamoo ne man yuruma ko wala léegi yow xamoo si dara, mais man xam naa lu bëri day sonal ñenn ñi si côté boobu noonu. Xam nga wàllam borom kër moo sonn si boppam, lépp loo xamante ni nii dugg na ko rek, maanaam bu si waxtaanul ak soxnaam wala ki nga xamante ni moo gën a sës si moom, ñi nga xamante ni ñoom dañoo nekk si kër gi duñu comprendre nan la demee. Ñoom lan la ñuy jàpp rek mooy ñun waa koñ bi def nañ lii, def nañ lii, am nañ lii, am nañ lii. Mais borom kër gi ak ñi nga xamante ni ñoom lay diisool dinañ xam borom kër gi lii mu daj metti na lool lool lool. Te ku nekk si kër gi nag bu nekkee ne moom boppam rek la nekkal si kër gi, moom du yëg yooyu. Moom suur ba na lekk fa mu gën a neexee, na sangu fa kër gi gën a seddee, après mu solo na mu gën a rafetee mu dem. Mais ki nga xamante ne nii toor bi yëpp si kawam la tegee, bu suur baa moom du tala sangu, du tala def dara. Moom l'essentiel ko na xëy dem julli ji, ñëw defar ab gàttam, farata ji yëpp mu jox ko Yàlla mi nga xamante ni moo ko moom, pare baalu àq, pare si julli bi. Ñi nga xamante ni nag moom sama classe gi, ñoom événement bu dikkee duñ si def dara, ñoom ñooy yenu événement bi bindee suba la ba baa événement bi di am une semaine après, ñoom ñoo koy yenu bii bi seen ñu jox ko la sa war ak la mu moom ak la mu yellool, ba pare ñu door a delluwaat si bërëbu liggéeyukaay yi, war a dàqante jiwaat di waajal loo xamante ni moo jëm màggal. Bu màggal ba dikkee nga jëlaat lépp nga bàyyi ko si, pare toppiwaat beneen événement. Mais du noonu, il faut arrêter, nga xool li nga xamante ne nii mooy yenu maanaa nga def ko, li nga xamante ne nii mënul ñàkk nga bàyyi ko. Ndax lu mënul ñàkk mënoo koo def ba am si benn bàkkaar, mënoo koo def ba kenn nit mën na la ree sax ne la defoo nangam ak nangam, mais kii ma ree nii naa ko seetaan, ndaxte ree bii mu may ree moom moo ma arrangé. Bu fekkoon ne damay jooyal si li nga xamante ne nii baaxul si man, bu boobaa laa war a taxaw xoolaat bu baax kii li may jooyalee lan la. Mais ki nga xamante ne lii li may ree moom moo ma arrangé, dama koy wax soccul bu baax nga gën ree, ndax xam naa ne sa ree yi moo may musal si jooy ëllëg. Mais boo reetaanee rek ma changé doxalin, reetaan yooyu mu may ree mën na dem ba di ma jooyloo man, te loolu baaxul.
Ñi nga xamante ne nii tamit ay borom doole la ni tamit te land ak ñi nga xamante ne nii dañoo néew doole ay kër. Wax dëgg si Yàlla, événement yi nga xamante ni mooy Tabaski ak Korité, ku ci nekk xam na ne dafa metti, dépasse bi metti lool, surtout ñi nga xamante ne nii nag amuñ doole. Ñi am doole war na ni jàppale bu baax a baax a baax a baax ñi am doole. Waaye jàppale gi léegi ci àdduna bi dafa mel ne boroomi million mooy dimbale boroomi milliard, boroomi milliard di dimbale boroomi million. Mais est-ce que boroomi million bu demoon ci ki nga xamante ne ni amul sax ay junni di ko dimbale, boroomi milliard def noonu, est-ce que mbir mi kon du gën a tawféexe? Comme que nga fekk jal boo xamante ne ni jal na ba pare nga demaat di ko jal mu gën a jëm kaw, est-ce que loolu tamit du gën a mettil réew mi?
Loolu moom da koy mettil te day gën di ko mettil. Yow yor nga, Yàlla dimbale na nga am jal, da ngay ñëw si ñi nga xamante ne nii dajaleegun sax suuf, nga jéem leen wan nii la ñuy fàkkee, nii la ñuy dajalee, pour que ñu jéem a mën a trouver benn solution. Mais yow Yàlla dimbale ne am nga jal, nga ñëw si sa morom comme yow, yéen ñaar ñëpp am ngeen jal, mais da ngay dem pour jéem a yokk si jalam wala nga jalal ko si côté bi, doo si yem. Booy dem da ngay woo waa rajo bi, woo waa télé bi, woo site internet yi nga xamante ne ni ñoo nekk si koñ bi, ànd ak sa yenn say influenceur, xëcc leen si sa wet, di leen defal loo xamante ne nii yow saa boo leen defaree ñii jàpp nga ne xam nga ne loo leen defal midi balaa une heure àdduna bi yëpp dinañ si jot, ndax loolu nga si bëgg. Beneen bi si topp, nit ki saa boo xamante ne nii jug na pour dimbale ay nit rek, leer na ko ne biir koñ bi ma dëkk am na ñoo xamante ne nii ñoom laa war a dimbale. Leer na ko yéen ne koñ bi ma dëkk kii nii bu ma ko dimbalee tamit damaa def tey ngistal, mais am na ñu ko gën a yelloo. Boo ko xamee noonu rek mu neex, mën nga jóge sa koñ sax dem si beneen koñ boo xamante ne ni soxla naan dimbal bi, nga defal leen loolu pour que tabaski yeeg yenn événement yi oyof si seen bopp. Mais du ñu def loolu.
Ndaxte daaw rek gis nañ fi politicien jël dem si moroomu politicien di ko may xaru tabaski. Moroomu politicien boobu ne ko sa xaru tabaski bii nga ma may del jëlaat ko, ndax am na ñoo xamante ni ñoo ma ko gën a yelloo, boo demee nga may leen ko. Kooku waroon naa doon si moom message boo xamante ne nii du yem si moom, day wëlbatiku dem si yeneen moroomi politiciens Ñoom ñëpp message bi jàll si ñoom, waaye du yem si ñoom tamit, day wëlbatiku dugg si commerçant yi ak commerçant yi.
Politiciens yi. Te Te leer na ma ne moom politicien boobu noonu ña koy guddi la ko gontal.
Am na ñu am na ñu amul xar te
mayu ci kenn xaram tabaski. Am na ñoo xamante ne nii chaque jour ci ay waam la ñuy dox.
Ak di bàyyi ay déetam.
di ko toog fu nekk di ko tagg ka kii te mayu ko sax aw bay, waxuma la am xar.
Te bu demoon ba nga xamante ne nii soxla na wala élection jub si, ñooñee noonu nga xamante ni ñoom la boycotté, bàyyi leen fële ñuy souffrir. Bu élection jotoon wala dara am loo xamante ni dañoo soxla ay nit, seen numéro lay jël ñu teg ko sa kaw 2 minutes yu ne.
Wala mu am liggéey.
Noonu la fa demee, 2 minutes yu nekk ñu woo leen naan leen si loolu leen nekk ak affaire yi nag dinaa leen dugalal lii waa koñ bi, ASC bi, maire yi doon bale fii, ana booy yi dajale woon seen asas fii, di la laaj yenn yoo xamante ne nii.
Mu war a def. Loolu yaatu na, loolu dafa dem ba kër kilifa yi. Parce que parfois sax da ngay gis nit day nekk kër kilifa du guddee di bëccëgal.
Kër kilifa yi.
Lum su kilifa gi soxla daf koy woo, du nelaw guddi, nelaw bëccëg. Événement même bu dul korité du dara sax, événement tabaski dañ su laaj xar. Même du force, parce que nit ki lu mënul du ko def. Gis nañ fi kër yoo xam ne ba taay jënd nañ ndawal defar tabaski.
Lu leer. Lu leer.
Mais kilifa gi ngay liggéey di ko guddeegal di ko bëccëg di bàyyi sa njaboot, kooku war na mën a yëkkati mais ne xar bi kat joxal ma kër diw. Mais parfois dañuy joxe sax, mais ña ñuy jox kër diw ba nga gañ dem yóbbu, da nga fa fekk xar muy yeewee.
Dañuy taamu, dañuy taamu.
Parfois sax dañuy taamu ñan lañ koy jox. Diw de bu maa ngi koy jox, mais dama si séentu dara. Ñu bàyyi que ne kilifa yi heure bu nu wootee ñu jug.
Non.
Am na si ñoo xam ne heure bu ñu leen wooyee ñu jug, guddi ak bëccëg. Li may wax dama see am lu leer naa.
Non, Sénégal la mel noonu. Boo taxawoon si mbedd mi rek wala nga dem nga toog ba tabaski des ay quelques jours nga dem daral billaa wala da nga naan lii amul. Di nga gis nit boo xamante ne ni day ñëw si moromam di ko jooytu pour mu mottalil ko lu mu jëndee xar. Les nga dem taal sa télé léegi nii, gis benn artiste bu mag a mag boo xamante ne leer na am nay million, nga dégg ñu ne diw de moo ma indil xar mi, nga gis ñu jàpp xar mi nii di ko film, di ko photo ak yenn affaires yi. Te ñoom les artiste boobu
Te ñan koy defal boromi xaalis la.
Te artiste boobu noonu bu soxla woon, pauvre yi ñooy dem dooleel ko. Mbër moom noonu bu tëggee làmb, pauvre yi ñooy dem dooleel ko si làmbam ba ay nit di dee si làmb ji. Politicien boobu bu wootee, ay nit ñu pauvre ñi ñooy dem di ko jàppale ba ay nit di si loru, di si ñàkk seeni bakkan. Ñoom il faut que ñu wëlbatikuwaan, ñu xalaat. Même bu dee 10 000 nga yor, bëgg nga koo dimbale sa koñ bi, demal am nga sa koñ, sa koñ ba nga dëkk. Am na ñoo xamante ni mérito nañ ko, donte 5 nit la nga jënd.
Parfois da ngay dëkk ak nit sax, nga nekk si kaw, mu nekk si suuf, nga xam ne kii lekkul.
Looy def yaa ngi koy tiim. Looy def yaa ngi koy tiim.
Yow da ngay tiim, da nga koy tiim, nga xam ne yow bi ngay taal yàpp bi di rusi.
Moo ngi koy xeeñ.
Moo ngi dëpp ay bagage am, dara tàkkul.
Xam nga loolu lépp sax garaawul, waaye boole ci ba pare nag di ko xas. Ndax léegi daanaka ñi nga xamante ne ñooy borom doole dañuy xas ñi nga xamante ne ñoo néew doole. Te fekk na mbir Waaw, te fekk na mbir mi demewul noonu, fekk na Yàlla mooy séddale.
Diw dafa salte. Te dañ naan Ak dëkkandoo si lekk la gën a
Mi ngi noonu nag, ñëpp dañoo bëgg a dem kaw te suuf mënta ñàkk ay gaay. Te Yàlla dafa tànn ay nit ñoo xamante ne dañoo war a ne ca kaw, tànn ñoo xamante ne dañoo war a nekk ci suuf. Mais kon ñi nga xamante ne ni ñi ngi ci kaw yi tamit, il faut que ñu bàyyi xel ñi nga xamante ne ni ñi ngi ci suuf, yërëm leen, te lépp loo xamante ne nii mën nañ leen koo dimbalee, ñu leen koy dimbalee.
Dañuy bàyyi xel.
Waxtu wa nag jeex na tàkk, nuyu leen seen fans yi te tàggatoo, ñu yëkkati jotaay bi.
Waaw, li ñuy daanelee rek mooy kàddu yu mujj rek. Ñi si suuf nanu xamante ne ni guddi goo xamante ni Yàlla sàkk na ko rek, sàkk na bëccëg, bëccëg dina mës a ñëw. Te ñu xamante ni tamit taw mënut continuer di taw ba fajar jot, wala bu continuer di taw ba fajar it, Yàlla du la teg taw bi rek bañ koo tegg. Yàgg-yàgg sibet dina ñëw. Ngelaw bi la gën a metti dina dal ba ñu koy waxtaanee. Mooy bis bi nga dund mu metti lool, gëmal sa bopp xam ne góor laa, wala nga gëm sa bopp xam ne jigéen nga. Gëmal sa bopp xam ne Yàlla bi nga xamante ne ni moo wàccoon sa ay waajur ñuy dund si bànneex, moo fi wàccoon sa ay waajur ñuy dund lu metti wala leneen. Ñoom ñoo dem ba tey ñu leen koy nettali. Ñun nañ gëm suñu bopp ba suñuy sët ak suñuy doom di ñu ko nettali, te ñu bañ a def lenn loo xam ne dañu koy reyee. Di nuyu ñëpp ñoo xamante ni ñu ngi ñu doon déglu, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamun ala man ittabaal huda.
Am na solo. Waxtu bi xoj nañu 51 minutes, mënoon nañu bàyyi ba 16h40 na, kon dañuy dóor, kon dañuy dóor. Xam naa loolu c'est impossible, car l'impossible n'existe pas. Mais dañuy jaar noonu di jaajëfal képp koo xam ne mu ngi ñu doon teewlu ak ñi jaar ci serveur bi 88 628 19 05, di jaajëfal képp koo xam ne mu ngi doon teewlu wax bi, xam ne Lu si jub Yàlla la, nu ñu ko waxatee noonu.
Lu si dëng it matadi doomu aadama la.
lu si jub Yàlla, lu si dëng matadi doomu aadama. Olof yi leerul.
Lu ci dëng yow a.
Lu si dëng rek Lu si jub ñu sante ko Yàlla.
Waaw, lu si dëng man la, nangu naa. Waaw, tañ bàyyi xel te bàyyi xel ne àdduna Yàlla dafa bind te yemalewut.
Lu leer.
Ni mu amee ñu am doole, noonu la amee néew di doole yi, te ñi am doole di bàyyi xel néew di doole yi bu baax a baax, te xam ne ñeneen ñi ñu mën ñu xam ne événement benn bis rek la, ñu suuraal liñ ciy def, di ci bàyyi xel, te xam ne ku ne la kaay ma defal la nangam, nga def ma nangam, bu jàllee yow rek yaa ci des. Ñu bàyyi xel bu baax, sama mbokk jigéen. Ba mardi prochain, incha Allah.
Am na solo.
Am na solo.
Jërë ngeen jëf ci déglu bi ak bàyyi xel gi. Ku lu ko xamante ne ni yaa ngi doon bàyyi xel émission Tey Fii La di am ci rajo Baol Média FM 88.5, ma àndoon ci ak Sista Kenza, animatrice bu mag bi, waaye tamit ak Tafa Faye, borom Touba Sanc Daaru Salaam. Di nuyu bu baax a baax a baax a baax ki nga xamante ne ni mooy mama mère Thiama Mbaw, nekk fii ci Mbacke Tabla Caabi, yaa Ndey Sàll, sunu yaay yu baax yooyu nga xamante ne ni ñoo jaaroon ci serveur bi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di bégg bu baax a baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, waaye di ko sàkku ci ñoom bu baax a baax a baax. Ku lu koo xamante ne nii rek yaa ngi ñu doon bàyyi xel rek ci émission Tey Fii La di am ci rajo Baol Média FM 88.5, ñu ngi leen di bégg bu baax a baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Auditeur, auditrice ñi amoon yéene dugg te ak si wun yëpp, ñu ngi leen di bégg bu baax a baax a baax, di leen wax ne ba samedi ak jàmm dinaa fi teewaat 11h ba 13h, incha Allahu rabbi.